Ay ci ñu dal jàmm, jukki li ñu xëyndu ci yëglekaay yëpp dëgg ma li wuti place Soweto, Assemblée nationale laay bëgg a wax. Biir xër mu njëkk yëglekaay bi di Sud Quotidien, lu jëm ci nag li nga xamante ni moo di nag vote loi acte contre nature ak texte majoritairement adopté à l'Assemblée nationale. Jàppale député yi daal dëgëral nañ la li nga xamante moo di daan ya jëm ci loi ba. Point actu ne fi mu nekk ni kay peine dina dis gan, ndax jàppal ne lépp lu jëm ci borom ñaari tur yi kuñ ne ci nuus, jàppal ne gisuma la mbaaw. 138 députés ñoo voté loi numéro 05 2026 bi doon modifié article 319 bu loi numéro 65 60 bu 21 juillet atum 1965 bu code pénal bi. Jàppal ne fi mu nekk nii daal mbir yi amatuti caaxaan, député dem nañ ca ba jeex. Vox Populi fi mu nekk nii daal loi bu jëm ci homosexualité boobee adopté nañ ko, donte nag wax nañ sale temps pour les adeptes d'actes contre nature, ndax fi mu nekk nii daal amul sax benn vote contre. Li nga xam rek moo fa am mooy ñetti abstention ak 135 députés yi nga xamante ni ñoo ne waa ci bi lépp loi. Walf Quotidien fi mu nekk nii kay opposition bi ci vote de loi bi fañ lañ fa gënoon a nekk mooy def procès bu Pastef. Sonko mooy ki nga xamante ni teewul tëggan faa fës, maanaam l'accent le plus présent la ko tubaab di wax. Yor yor yéen kaay ni dému kay ci yor yor ba ci ngor si yëpp majorité bi daal dinañ rek soutenir Ousmane Sonko ci li nga xamante moom moo jëm ci acte contre nature bi, article 319 bi nga xamante ni ñu ngi ko doon rek daal di réformer. Loo ci mën dégg mooy opposition bi daal critiqué nañ ko. L'As Quotidien def lañ ci ndànk, ñoo yey critiqué ko, ndax nag am na ay piège, ay piège moo ci am de, ndax durcissement peine acte contre nature yi am na lees waxul. Tribune yéene kaay ne lu ngeen ci mën dégg daal mooy fi mu nekk nii bi lépp loi jàll na, waaye jàppal ne ñi nga xamante ñoo di passé ñoo yey modifié, ndax ñemewuñu criminaliser l'homosexualité. Xamees nañ la ca biir déet waay waaw, ndax nag article yu fulu moo fa nekk. Du samay kàddu, maître Oumar Youm mooy dénoncé faay yi nga xamante ni am na ci texte yu si jëm ci homosexualité, te jàppal ne fi mu nekk nii daal mbir la moo xamante ni ñoom de ñoo ko doon campagne. Dàppal ne li nga xamante moom mooy jëm ci Pastef seen wàllum criminalisation homosexualité nekkoon na lu ñu doon coow ci temu campagne depuis 2016 ba tey la ñu yoroon. Lan moo tax mbiri soppeeku? Te moo yéene kaay ne lu ngeen ci mën dégg daal mooy fi mu nekk nii daal ñoom Abdou Mbow ci yëglekaay bi ñaawlu nañu lu jëm ci bile texte, jàpp ne wax ji dañ ko wax mooy ñii daal dañoo yor agenda borom ngóor jigéen ñi. Déet waay mbaw waaw, LGBT ñoom la ñuy défendre, protéger leen, aar leen. Maître Abdoulaye Tall na ko ndokk, waaye loo ci mën dégg daal ñu ne sunu campagne électorale promesse ba respecté nañ ko, ndax fi mu nekk nii li ñu def nii ñëpp ci tàccu. Thierno Alassane Sall ne yéen a yey de, ndax fi mu nekk nii amu leen lu ngeen wax. Lu ngeen ci mën di wax daal mooy mënu leen rek woy rek di woy sénégalais yi ak ndax sénégalais yi di foo seen mu xel. Yéen a gën a tey ne fi mu nekk nii daal am ngeen fu ngeen sukkandiku waroon koo mën a criminaliser, ndax déjà sunum réew dañu ko fi bañ. Pop yéen kaay ne fi mu nekk nii kay loi bi moom nañ leen jàpp ne wax waxee dëgg le du siècle criminalisation bi kay gars yi fi mu nekk nii daan nañ ko wey rangé, maanaam lépp joxe na fa tàbbi kee ci tàbbi ci réew mi quotidien fekkaat fa loi bii nga xam te moo jëm ci xeex borom ñaari tur yi. Fi mu nekk nii kay peine diis na, moo tax Ouzin Keita ak bànnam yóbbu nañ leen ca kaso ba. Libération yéen kaay ne yeneen 82 mandat de dépôt décerné nañ ko ci mbir mi soxal wàllum nag information jëm ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum association de malfaiteurs, acte contre nature ak lépp lu jëm ca la ca aju. Fi mu nekk ni kay dossier Pierre Robert bi, Pape Cheikh Diallo ak ñeneen ki ñeneen mu ngay gën di diis. Solo Quotidien ne xoolal ma ca jaxaay, ab individu kenn lañ fa teg loxo, ab waxambaane juróom ci ay góor nga ne ma waaw ñoom daal la doon tëddee. Asbunallahu. L'évidence yéene kaay ne fi mu nekk ni kay réew mi mu nekk nii kenn xamatul lu mu nuru, borom ñaari tur yi ñu ngi koy lëmbee. Vox Populi waaye def leen ndànk, ki nga xamante woo di Pape Cheikh Diallo ak Djibi Dramé ak ñeneen ñi ci jot a teg loxo fi mu nekk nii loi bi concerné woon. Déet waay waaw, ndax nag loi moom mënul dellu ginnaaw. Fi mu nekk nii kay buy appliqué ci ñeneen ñu ngi ci jàpp bees ci ñooñee la jëm. Jëm ci yëglekaay bi di Tribune yéene kaay fekk fa lu jëm ci li nga xam te moom moo soxal Azoura Fall ma ñu internet ci hôpital psychiatrie bu Thiaroye, waaye nag coow am na ay inquiétude jóge ci ki nga xamante moo di Ansoumana Dione. Jàppale fi mu nekk nii ay mbiram daal ñu ngi koy càmbar, ndax jàpp ne dafa am jafe-jafe xel, ñu ngi ko fay saytu. Ci jamono jooje jàppal ne ci yëglekaay bi kii di Imam Dramé moom mii di Al Amin Dramé ñu ngi koy rek daal di ko def ab garde à vue. Tey nag ci alxames ji daañu ko jébal procureur, ndax lii di appel à l'instruction la ñu koy toppee. Ngir dans Sénégal ne ko defal ndànk mer gi tamit bu mérite masla am na ci li nga xamante moom moo di conseil des ministres bi ca table ba daal diggante Diomaye ak Sonko.
Ci maslaa la ñu nekkoon, maslaa la am déet ba tax ñu protéger ko. Lu ci mën di am, Direct News xëy na ci mbirum ki nga xamante moo di Mabouba Diagne. Ab laaj moo samp: kan moo nekk ci ginnaaw Mabouba? Ndax nag marché boo xamante ni jur na coow toll ci 130 millions d'euros, ñu mën koo xayma ci 85 milliards ci suñuy koppar. Lii nag moo jur coow fi mu nekk nii ci loo xamante ni soxal na wàllum lii di équipement agricole, fourniture équipement agricole lourd ak li nga xamante ni moo jëm ci construction d'entrepôt lii di agricole ak yi nga xamante moom moo soxal yeneen ci ay jumtuwaay. Yooyu yëpp buñ ko xaymaa ci koppar yooyu, marché bi daal xel ma nga cey tey te boobaak léegi dara lu leer amu ci. Li leer ba leer mooy laaj ba samp mooy kan moo bootu ci ginnaaw Mabouba? Xanaa ma bokk ak yéen laaj bi rek: kan moo bootu ci ginnaaw Mabouba ci marché boobee? Coow yu bëri na de ci ministère de l'Agriculture. Lu ci mën di am, nañu bàyyi yàgg-yàgg bool dara, ndax justice baa ngi doxal liggéeyam. Ñu seetaan leen rek ak fu ñuy mujjee. Lu ci mën di am tay ren ma noppi tey moom du ma joxe kaa. Nañu wax tëj leen te abonné ci Sénégal 7 YouTube bi. Jaa ngeen jëf.